Naal yi naal yeggale ko, ànd ko jullit yeeg taalibe yi. Di nuyu Sëriñ Bass Abdou Khadre Khadimu Rasul, di ko ziyaare, di ko sant ci dal bi ñu dalal ci jotaay bi. Man maa ngi tudd Mamadou Diassé, nekk coordonnateur technique programme bu ñuy wax programme de modernisation des villes du Sénégal, Promovilles. Te soxna suñu naan Astou Joxaane Sow jiite ko, mu yebal ñu fi, man ak délégation bi ma àndal, muy El Hadj Boubacar Dia, Sëriñ Balla Gueye, soxna Rokhaya Sissoko Seck, ñu ñëw teewal ko fi, wuy si ci woote bi nga xam ne xalif général des mourides woote na ko ci màggal gi ñu jëm. Mu am lu muy joxoon ne nañ ko indi teg ko ci sa loxo Sëriñ Bass, maanaam muy suñ participation ci màggal bi, maanaam woote bi nga xam ne sëñ bi woote na ko, ñu am nuñ ci war a taxawee ak ñu ci war a def. Moo tax ñu indi woon loo xam ne xeeb nañ ko trop, waaye ñu barkeelu ko ci bis bi. Liñ indi maanaam mi ngi ci 1000 packs d'eau, maanaam 12 000 bouteilles ndox mën na ko. Indi tamit lu mat 10 000 masques ak 1200 bouteilles de gel, maanaam muy ndox mi. Indi nañ ci lu mat 12 000 bouteilles, masques yi 10 000 masques ak gel yi muy 1200 gel yoo xam ne indi nañ ko. Bagage yi nag mi ngi fii tege, sa ndigal rek lañ ci xaar, xool nan la ñuy defee. Kàddu gi mën na bañ a gudd, muy kàddu sant ak ngërëm. Xam nañ ne jot gi bariwul, te ñu la soxla bari na. Ñuy sàkku ñaan, sàkku ñaan bu baax a baax, nga ñaanal ñu, ñaanal tamit domaine bi liggéey ba Yàlla defal ñu ndam. Nga xam ne ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa la, ñun Sëñ Tuubaa la ay taalibe la, ñu ñaan Yàlla nga ñaan ñu doon taalibe. Waaw, loolu daal moo ci am solo. Di nuyu tamit présence su Abdou Lahad Ka ki nga xam ne mooy maire dëkk bi ak képp koo xam ne teew na. Loolu daal moo doon pour ñu guddal, xam naa ne xat na, waaye ne daan la yeggee woon loolu, indi la li nga xam ne mooy sunu wuyu ci woote bi nga xam ne woote nañ ko ci màggal bi nga xam ne ci lañ jëm. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko jàmm, màggal ko ci jàmm, ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Loolu daal moo doon tànk yi. Di sàkku ñaan bu baax a baax a baax, di sàkku ñaan, di la sant, di la gërëm. Waaw, parce que xam na trop, waaye nag ci yow tax lu mu xat-xat boole nañ ci programme bi, ñu jébbal li nga xam ne moom la ñu dénkoon. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Sant daal am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Waaw, vraiment ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Da nga xam ne ñun ay taalibe lañ doon daal, ñaan Yàlla ñu taalibe Sëñ Tuubaa. Loolu daal moo ci nekk. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaam.
Di la sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne li nga wax taalibeeb Sëñ Tuubaa nga boo xam ne taxaw nga ci démb tey doog a ñëw. Lii dafa nekk rek loo feddali ak loo sab taxawaay di wane sa taxawaay ak sa taalibe, waaye xam na la démb tey doog a ñëw. Ku nekk xam na ne bi nga nekkee ci sa service bi nga xam ne mooy as di fa liggéey, ci sab taxawaay, ci sab taalibe ak sab taxawaay ci liggéeyu lépp lu jëm ci yoonu murid bi ak lépp lu jëm ci Sénégal, ràññi nañ ko. Loolu la ku la xam ci loolu la la xam, jub ak liggéey ak bëgg liggéey ak taxawaay bu rafet ak xam-xam bu rafet ci sa liggéey bi nga xam ne ci nga nekk. Ba Yàlla indi la fii tey nga nekk ci Promovilles bi, am travaux yu mag nga yor ko fii ci dëkk bi. Te man mii ma mat ci seere, ndax jamono bu ne yaa ngi taxaw ngir bëgg mu baax, bëgg mu yaatu, bëgg mu rafet, bëgg mu wér. Te loolu ci da nga koy def ngir réew mi, waaye da nga koy def ngir pas-pasu taalibe gi aussi, ànd ci ak mbooleem ñi nga ko àndal. Kon nag sëriñ bi nee na daal mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di la ñaanal bu baax a baax ci bis bii nga xam ne benn bis fariwu ko kaw ci lislaam. Taxawaay bii ngeen ci taxaw, sunu borom kàttanal leen ba lépp loo xam ne yéene ngeen ko ci ëllëg ngeen man koo def te du ngeen ko yëg. Di sant mboolem mbooloo mi nga àndal, di sant waa Promovilles bépp, Di rafetlu jëf ji démb ak tey. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.